Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne. Tey nag ñu ñëw nag dellu si waat tey ci studio Jàmm ji info. Jàmm ji info nag am gan gu mag, ndax buñ ko waxee itam yaakaar naa ni góor gi Guèye ñu koy santaat bu baax. Ñëpp xam ko ci digganteem ki nga xamante rek moo di Modou Xarañ Lo, Modou Lo, le roi des arènes. Mu mel ni tey yaakaar naa seen diggante kenn dootu ko naatamle. Góor gi, ñoo ngi lay nuyuwaat beneen yoon di la wax salaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum. Maaleykum salaam grand frère, maa ngi lay ziar di la wàcc jox sa wàccuwaay, di la béggee tamit. Sama mag nga, sama magi bopp nga, di la ñaanal sa site bi tamit Yàlla defal la si jàmm, tawféex, muy jàmm ji réew mi. Yàlla na doon ay télé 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 grand frère, parce que yow sama magi bopp nga daal.
Jërëjëf.
Ok.
Góor gi, mu mel ni dañuy njëkkee sunu waxtaan. Bu ñu la xamee, ñu bëri xam nañ la ci milieu lamb, ci milieu lutte. Dama ko waxee sama ubbiir, maanaam sa diggante ak Modou Lo. Tey nag damay njëkkee ci benn taxawaay boo xam ne taxawaay seetlu. Góor gi, ñu bëri xam nañ ko ci wàllu sport, ñëpp xam nañ ñu ngi ci mel. Mais dañu gis ci élection législative yi weesu, góor gi, mu mel ni dañu la gis nga suubu ci li nga xam ni muy langum politique gi. Loolu xaw nañoo jaaxal, muy sa diggante ak Lat Diop. Dama fay egg directement. Tey bëggoon naa tey ginnaaw si nga leeral ñu lan moo la waral nga dugg ci politique, benn ñaar sa diggante ak Lat Diop.
Waaw grand frère, waaw, man sama yëngu-yëngu moom képp ku ma xam xam ma milieu sport mi làmb, xam ma sama diggante ak Modou Lo. Waaye bu ma demee ba si biir dugg si côté politique bi, man xam nga ne xam ma politique, xam ma si dara, mais Lat Diop dafa nekk nit boo xamante ni nit bu baax, ku dëggu, nit ku dëggu grand mi ngi noonu. Parce que nit ki moom soo toogee boo xam ne yaa ngi gis loo xam ne mi ngi jëriñ sa réew, jëriñ sa gox, da nga si war a mën a dugg. Loolu jaamu Yàlla suñu borom la, te Lat Diop dafa nekk nit bu dëgg, moo tax ma dugg si milieu politique.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf góor gi, mu mel ni loolu am na solo. Lan moo la gën a attiré ci Lat Diop? Lan moo tax yow nga xool ñi fi nekk ci milieu bi bari na ci wàllu politique, rawatina nag moo doon xëccoo Golf Sud?
Waaw, parce que Lat Diop, wax dëgg si Yàlla, boo gisee ma gën a taamu ko ma nit dëggoom, parce que dafa nekk nit koo xamante ni yor na, mi ngi politique, mais yorul jikko sax politicien, parce que politiciens yi en général ñaar pièce campagne leen yor, ñaar pièce leen, benn bi pièce campagne lay doon, benn bi pièce boo xamante ni soo paree sànni nan ko, ku leen woo du leen jot. Mais Lat Diop dafa nekk nit boo xamante ni politique après politique yéen ñaar la, day mi ngi def loo xamante si réew mi. Su ma soñoon gëddaam ñu jox ko carrément, waaw, parce que nit la boo xamante ni yëg na doomu aadama daal.
Kon yow su may dégg dafa mel ni Lat Diop gëddëm dafa des bokk su ma koy dégg.
Waaw, Lat Diop.
Parce que man nga baal ma sax, parce que dañuy wax ni bu ñëwee tey ba ci golf, ñëpp jàppaloon nañ ni Lat ci local yi sax laay wax ni Lat bu tëddoon di nelaw sax dafa war a mën a téye li nga xam ne moo di golf. Lan mooy problème bi en fait? Législative bi ñëw tamit en même chose mu xewaat, lan la ak social bi muy def?
Waaw, mais xam nga la ma problème, nit ku nekk am na benn yoon boo xam ne yaa ngi koy jël, beneen si mën nga si am gàllankoor, mais bés dina ñëw loolu lépp nga fay ko, parce que mën naa ne gëdd bi sax ñi ko président laa koy lancer message en direct. Am na ministre yoo xam ne ñi ngi fi yor ñaari piis yoo xam ne bu camp am jeexee kenn du leen déggati.
Wallaahi. Koy waxal président Macky Sall.
Macky Sall.
D'accord.
Mais dafa mi ngi ndaw loo xam ne xañ na jege na ko trop, mi ngi ko dimbale, mais jikko Lat Diop président xam ko carrément, li nekk si Lat Diop la pour man président des na koo xam. Parce que Lat Diop, wallahi azim, du sama poos wala mi poos keneen moo tax may wax déedéet. Man avant Lat Diop maa ngi dund, après Lat Diop damay dund.
D'accord, xam naa yaa ngi ñëw ci point boobu. Man li ma jaaxal, ñu bëri bu ñu déggee góor gi tey xamoon ko ci milieu sport comme ni ma ko tàmbalee woon, te xam nañ lu ci bëri bëri fëq jëlu la, ñun xam nañ ko bu baax. Parce que xam nañ ku la xam. Xam la ci jom, fulla, fayda. Sa taxawaay ñu bëri xam nañ ko. Moo tax ba ma gisee sa relation di la seetlu ci campagne bi sa diggante ak Lat, xaw na maa jaaxal seen relation naka la dem bu suudee noonu. Lat naka la def ba ngeen am entente yéen ñaar?
Waaw, parce que dama nekk si koñ, may dégg chaque jour ni muy dimbali doomu aadama yi, di dugg si gox bi, di dimbali nit ñi nga xam ne danoo sonn, mu leen di jàppale. Booy yi nga xam ne danoo dem ba jaare yàq, mu récupérer leen, indiwaale si société bi. Am na ñoo xamante ni dem nañ ba amatul sax espoir si àdduna bi, ñoom seen lépp daal agression, sàcc wala leneen ak leneen, mais dafa leen di indiwaat leen ci société bi. Te loolu nit ki koy def jaamu Yàlla la. Si yaa ngi dégg, te Lat Diop day dimbali ay nit yoo xamante ni heure bu amee élection da koy ñàkk, te mi ngi dimbali ay doomu aadama, Yàlla xam na loolu. Ma ne pourquoi pas man Lat Diop lii muy def ma koy dégg, yaa ngi mu la mu te bu soxlaa benn affaire, yaa ngi ma la mu xaw a métti si moom, Pourquoi pas ñun ñu xam ne ay ndaw lan ñoo mën a def lépp ëllëg réew mi moom ñoo ko yor ëllëg suñu loxo lay mujjee. Te moom ndaw la, mi ngi dimbali ay doomu aadama. Man naa jëm fekk si ko ànd ak moom liggéey.
D'accord, mais lan mooy faay bi yow boo seetloo ci législative bi? Xëy na local bi, législative bi ngeen ànd ci élection yi ñu génne, député yi, boo seetloo lan la? Parce que Lat dëgg-dëgg nit ñi xam nañ ko ci wàllu social, dëgg-dëgg bëgg nañ ko.
Dëgg la.
Mais lan moo tax faay yi toujours muy perte comme ni mu perte tey maire bi?
Waaw, faay yi nag la dama jàpp ne si benn côté bi ñi koy liggéeyal.
Entourage am quoi.
Entourage am ñi koy liggéeyal. Am na ñoo xamante nag wax dëgg sax xam naa leen séeréer na ñu baax lan ñu baax, mais am na beneen côté bi xam naa leen des nañu seen liggéey moo des. Si ma la parce que bul gis nit ki nga xam ne lii yokkuteem la nga koy empêcher, loolu baaxul.
D'accord.
Du kenn du ko def.
D'accord. Yow góor gi bëgg nañ xam naa ci parenthèse boobu bëggoon nañ xam tuuti moment bi nii lan nga préparé wala lan ngay waajal. Xëy na li ñu wax boo ñëwee pour jàppale doomu aadama yi wala jàppale tey ku mel ni Lat Diop, am na loo xam ne moom nga war a indaale sa taxawaay ak moom, lan nga fas yéene ak moom seen diggante?
Waaw.
Surtout ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi bootu sa ginnaaw.
Waaw, loolu am na, loolu am na. Mooy côté ba nga nekk muy sa secteur base ba nga fa am, da ngay génn si nit ñi di doomu aadama ni xool porte à porte yi nga doon def.
Waaw.
Nga duggaat ko dem si nit ñi di wax xool seen jafe-jafe, di laaj seen xalaat, seen idée lan la. Parce que nit ki soo ko bëggee jàppale du xaalis te Lat Diop moo du def loolu.
D'accord.
Lat du génne xaalis di ko jox ay doomu aadama, ah. Day xool la nga xam ne mooy sa jafe-jafe mu dimbali la si. Moom noonu lay doxee.
D'accord.
Jafe-jafe doomu aadama mu suy dox dugg si kër yi ak si koñ yi di xool ñi seen jafe yi mu leen di dimbali.
D'accord.
Man sama mouvement bi nga xam ne moom laa préparé pour taxul ko jàpp moom mouvement Lat Diop moo tax.
Ah, kon yaa ngi waajal mouvement.
Bu mag.
D'accord.
Bu mag boo xamante ni Lat Diop Unité 5.
Ci ban secteur, ban gox? D'accord.
Unité 5 ba unité 5 daj ba unité 5, unité 6, unité 3, unité 4 yëpp sax ñëw tàllal naa leen loxo. Ne leen ñëw leen ànd liggéey jàppale Lat Diop.
D'accord.
Parce que Lat Diop li muy def ci daj ci parcelle ak Guédiawaye gars yi gëddam joxuñu ko ko.
D'accord.
Kon dafa jot Lat Diop unité 5 ba parcelle laa Lat Diop gis ci boppam.
D'accord.
Parce que mi ngi dimbali jeunes yi, mi ngi dimbali ay doomu aadama ñi amul liggéey, mi ngi leen utal liggéey. Yaa ngi dégg Macky Sall, ma li may wax ma ko jàpp Macky Sall adressé parole. Macky Sall, Lat Diop mi am na ministre yooyu yaa ngi leen jox ay poste ñuy liggéey. Wallaay azim boo jegewoonu jeunesse bi. Mais Lat Diop dafa jege jeunesse bi. Dafa xam jeunesse bi li ñuy dund.
Mais président Macky Sall jox na ko poste bi nga xam ne mooy directeur LONASE, yaakaar naa tam am na lu mu ko jox nag mu téye ko.
Lool si boppam man ko la mu téye mi ngi si dimbali doomu aadama yi, mi ngi si di xëcc ay ndaw di leen teg ko xam ne ñoo xam ne yàqu woon ba pare seen àdduna pour ñoom da baaxatul, di sàcc di agressé daf lu nekk. Lat Diop yëkkati leen teg leen si foo xam ñu ngi liggéey. Loolu ku koy def rek leneen la. Kon dañ ko war a gën a mën a doolee. Man pour man LONASE bi nga koy jox kon dafa ndaw, dañ ko war a gën a mën a dooleel. Mu mën a dimbali doomu aadama yi. Parce que am na site yoo xamante si sax Lat Diop si boppam yaa ngi ma la ay télé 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 yoo xamante Lat Diop da leen dimbali, yaa ngi duma la ba yow grand frère wala bala nga xamoon Lat Diop carrément carrément grand frère nga ñëw jege Lat Diop sa yom si bi nga xam ne ay ndaw nga am nga ay emploi yoo xam ne yaa ngi ñu topp sa ginnaaw. Da lay jàppale nga liggéey.
D'accord.
Parce que yaa ngi employé ay ndaw yoo xamante ni yaa ngi ma la ñu ngi yaakaar si yow. Mu dooleel la.
D'accord.
Loolu rek jàppale président la. Mais man dama gis ne président loo jàppale Lat Diop doyul.
D'accord.
Lat Diop li mu am si ndaw ñi ak Lat Diop li mu xam si ndaw ñi ak Lat Diop li mu xam si koñ yi ak gox yi, wallaay azim bu ñu ko dooleel jox ko gëddaam, Lat Diop dina liggéeyal président te jafe-jafe yi ñu nekk ñu bari dinañ si génn.
D'accord.
Waaw.
Mu mel ni góor gi parenthèse boobu mënu ci woon ñàkk. Xam naa rek muy kàddu gi ma lay bàyyi ñu daaneel ci watu wàllu boobu balaa ñuy dugg tuuti, mënu ñàkk itam am na actualité ci wàllum sport bi ñu war a mën a def sama diggante ma ak yow.
Waaw.
Tey lan ngay wax message bi ngay mujjee lancé président Lat Diop, waaye tamit rawatina jeunesse bi nga xamante ni ak sa mouvement bi nga xamante ni yaa ngi koy bëgg a taxawal?
Waaw, di ko wax ne ko président jàpp taw bàyyi xëcc bu daggul dina dikk, parce que li ngay def te yàlla su borom tax ñun xam nan wallahi azim dafa daraay puukare, dafa daraay loo xamante ni yaa ma la wax lu neexu yàlla su borom la. Lépp loo def yaa ngi dimbali ay doomu aadama, di dimbali say ndaw. Li ma la gën a wax man sama voix, man dinaa la gën a jàppale, wallahi azim dinaa gën a jug gën a góorgóorlu xam ne yow miy liggéey kan nga. Yow boo ko ñi nga xam ne da leen di jox ay poste ñu yor ñaari piis, bu élection bi jeexee dootu leen jot, mais ba tey ku la woo mi ngi lay jot. Yaa ngi woo ñi nga ànd démb ak tey ñu ngi lay woo te ku la woo dina la jot. Kon dama naan la gën a la takk ceinture bi, gën a liggéey, yaa ngi liggéey. Wallahi azim ku dee yaa sa bàmmeel, yaa ngi liggéey. Man sama voix man bu soobee yàlla su moom jox naa suma kàddu ne dinaa la gën a jàppale, dinaa gën a taxaw. Li nga ma sama mouvement bi moom nëbb ma ko, Ragal péete day xañe wërsëg. Yaa ngi lu ma la Lat Diop laay àndal tey, moom laay àndal suba. Te désormais doon ma politique, mais Lat Diop dina tax ma dugg si milieu politique, parce que ndaw bu dimbali ay doomu aadama la, te ku dimbali doomu aadama da nga koy jàppale.
Waaw, loolu leer na.
Voilà.
Loolu leer na, jërëjëf mbokk yi. Kooku mooy góor gi. Yaakaar naa ni tey dégg ngeen ni mu ko waxee tam li ko dugal, maanaam maa ko ci interprété sax. Gis naa ni ci législative yi dafa doon jàppale ki nga xam ne moo di président Lat Diop. Tey nag laajoon nañu leeral lan moo tax, ndax kenn mosu koo xamee ci milieu boobu. Wax naa nag lan moo ko boole ak président Lat Diop. Ñu dugg directement nag, mënul ñàkk nga jug toog ba jug te waxoo ci làmb moom, loolu erreur la.
Waaw waay.
Tey ñu gis ni taxawoon nga ni ñu bëri dañoo jàpp ni Modou Lo Ama Baldé, foofu laay njëkkee, muy combat boo xam ni ñu bëri dañoo dem ba génne nañ ci nag seen xel. Ñaata yoon jàpp nañ ko mais dafay échec. Ñii dem ba jàpp ni carrément que ni Modou Lo dafa parewul, ñii dem ba jàpp ne Modou Lo est-ce que bëggul bàyyi làmb. Yow mi nga xamante ni Modou Lo sa diggante ak moom, ku dem ba tuddee ko doom, yaakaar naa ne kenn ëppaleetu la ci moom.
Loolu dëgg la.
Lan ngay wax ci làmb jooju? Ñu bëri dañoo jàpp ni am dootul mën a am nag.
Non, combat boobu grand na am.
Mais nga teg ko fan?
Non, parce que dina am, moo ne dina am ndey bi ni ci boppam sax taxaw na ne làmb ji dina am. Te làmb bu ñu bëggee mën a làmb ji am, parce que jafe-jafe day am si doomu aadama. Yàlla su borom moo da ngay am objectif ne lii laa bëgg a def, Yàlla su ne la déedéet antu. Làmb jo Yàlla moo dogal ne mënut a taxaw si saison bi nii, mais bu soobee Yàlla su ma làmb ji am, parce que Modou, ku ko nga xam ne xam jikkoom delloo avance.
Waaw. Est-ce que Modou pare woon na moment bi? Est-ce que pare woon na aussi?
Wallaay asim bu doon dog-dog boobu noonu.
Waaw.
Ñëpp jàppoon ne mystiquement wala si côté physiquement Ama dafa gën a pare Modou. Waa Pikine ndax nañ seen bopp de.
Ndax nañ seen bopp.
Wallaay ndax nañ seen bopp, grand.
Kon daal fi nga taxawoon démb ak bërki démb ba léegi fa nga taxaw.
Grand.
Combat boobu moom.
Grand, fukki combat.
Waa Pikine waa Pikine teg nañ seen bakkan bi.
Fukki combat.
Waaw.
Mu daan ko Ama. Fukki combat laa la mu daan ko Ama.
D'accord, ñu ñëw nag ci tëj. Mu mel ni tey gis nañ ki nga xamante ni war nga ci mën a wax, muy diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux bu Fass. Mu nekk combat boo xamante ni Modou Lo daje na ku ci nekk ak moom ñaari yoon. Gis nag moom Balla Gaye daje la ñaari yoon, Balla am ndam ci kawam ñaari yoon. Mu daje Gris Bordeaux, Modou Lo tamit kazalika moom am ay victoire ci kaw ki nga xam ne moo di Gris Bordeaux. Mu mel ni nag kon war nga ci mën a wax Modou tey bu ñu ko doon laaj, ñoom ñaar ñëpp xam na leen, ndax daje na ak ñoom. Am na ak ñoom tàkkusaan.
Loolu.
Nan nga gisee combat bi nga xamante ni Balla Gaye Gris Bordeaux, ku nekk nag yaa ngi tëgg ko sa morom?
Non, Balla Gaye Gris Bordeaux, combat boobu grand frère, combat boo xam ne ñaar ñu demoon bay ñëwaat la. Waaw, ñaar ñu demaat bay ñëwaat la. Parce que dina doon combat boo xamante ni ñoom seen jëmmi bopp, kenn du jéem a nax say supporters. Parce que làmb joo xamante ni ñoom ñaar ku nekk pare nga si pare bu metti, yaa ngi da entraînement yu metti, di daj loo xamante ni moom wax dëgg si Yàlla kenn mënu la wax ñii entraîné wuñu. Mais de toutes les façons combat bi dina doon combat boo xamante ni man sama xalaatu bopp man mooy du doon combat boo xamante ni dina xaw a diire, mais du doon combat bu metti gars yi di fooge. Parce que combat boo xamante ni la, Gris Bordeaux moom si boppam am na fu mu jógee, daje nan, xam nañ faayu Balla Gaye, Balla Gaye xam na faayu Gris Bordeaux. Moo tax ma ne la combat bu te man li ma sama analyse man li ma jox du doon combat bu metti.
Mais attention, parce que ku xam Gris xam ne nee na bu arbitre ne bëreet, gauche droite bi day ñëw. Yow gisoo loolu que ni xeex dana ci am?
Dina am xeex tuuti.
Dana am xeex.
Mais ku si daanu ñoom ñaar.
Ci li muy jeexee.
Jël bu ñàkk fayda.
Ah bon?
Ba combat bi jeex bu soobee Yàlla.
Physiquement noo leen gisee ñoom ñaar? Parce que ñu bari dañuy wax ne seen physique daal.
Des na physique de entraînement, mais physique bi moom carrément des na, parce que masse bi ñoom ñaar, Gris dafa jël masse wala ba jël masse, mais masse yi nekkul loo xamante ni lu nu Balla Gaye masse am dafa am loo xam ne nekkoon na si yaramam, muy commencé di ko dindiwaat. Yaa ngi dégg? Gris Bordeaux maasam ñoom ku leen ku la ko xam ne bindam noonu la mel. Est-ce que ma la man na du dagg, mais day am doole biir. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais man sama analyse man si combat li ma gis.
Waaw.
Combat bi ku si daan daan bu ñàkk fayda lay doon.
Lay doon.
Waaw, parce que Sa poids ngay daanoo.
Kon combat gisoo ne dina yàgg. Du yàgg.
Du yàgg.
Jërëjëf Gorgui Gueye. Yaakaar naa ni mbokk yi, mbokk téléspectateurs yi, tey moo nekkoon suñu gan fii ci Jàmm ji Info. Di ko santaat, ku ko xam-xam ko ci milieu sportif, ndax tamit diggante ak Modou Lo ñu bëri xam nañ ko. Góor gi mu mel ni tam amaan nag jotaay boo xam ne wax nañ ko ci diggante ak Lat Diop ci wàllum politique nag, mu sóobu ci ak mouvement bi nga xam ni bés bu nga xamante war na koo taxawal tamit dinañ ci amaat ak jotaay gën koo leeral. Gorgui Gueye, loolu ngay tàggatoo?
Waaw, di la jërëjëfal, di la jox ne la grand frère, sant naa la, gërëm naa la, di rafetlu sa jotaay bii nii, sa émission bii nii tamit ba dëgg si Yàlla, parce que site bu siiw la, site bu am doole boo xamante ni partout dans le monde ñëpp a koy seetaan. Waaw, parce que ndaw lu am jom nga, te ndaw lu am jom da nga naan ko jërëjëf, parce que li ngay employé yow si am ay doomu aadama ñu lay liggéeyal nga leen di fay déjà, kon sant Yàlla rek, wàññi nga état lu bari. Yaa ngi dégg? Kon dañuy wax tamit gën a tàll tamit genre yi ñu leen comme ça genre yi Ñu gën leen a dooleel, parce que tamit ku jël ay ndaw leen liggéey leen fay, wàññi nga état coono si ma la, parce que jamono jooju doon toll tamit te yaa ngi koy def. Kon yal na la Yàlla fay. Di rafetlu émission bi baax a baax baax, di leen wax na ne mouvement bi déjà lancé nañ affaire yi. Lat Diop moo tax mu jug, yaa ni ma, parce que boo dem ba doon ndaw jiite ay 100 personnes, yaa ni ma la, ñëpp topp sa ginnaaw pour li ànd yow liggéey Lat Diop, pour Lat Diop ba gis boppam si Parcelle. Kon dañ si gën a taxaw di wax ne Lat Diop nan gën a liggéey ca kaw ca kanam. Yaa noonu Yàlla defal xéewal si barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, tàggatoo bi mu ngi noonu. Gorgui Gueye la woon, tabarkàlla. Mbokk yi, di leen jox dig daje, yaakaar naa duñ ci sori, beneen plateau si seen jotaay noo ko jàngate ak Gorgui Gueye la woon. Di leen jox daje beneen yoon ba jëmmi jamono nag. Saa su ne nii la ñu rek la ñuy duggee ci wàllum politique, ci wàllum actualité, noo ko jàngatee, loolu moo ko tax a jóg. Kon nag santaat nañ la beneen yoon ci disponibilité. Xam nañ jot bi bariwul, waaye bañ la soxlaa itam da nga bàyyi sa lépp rek ñëw wuy suñu. Kon di leen jox dig daje ba beneen.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné.